Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fekk 179 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Refama. Kon nag mbokk yi, sunu xarit ba DJ Mike, yàlla na ko yàlla daal di yërëm. Kon nag askan wi ubbil nañ leen li ñu téléphone bi 00 virgule 37 11 00 virgule 37 11. Salaamaaleykum, ni jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, nu ngi ziar kii monsieur Karamako.
Eh, bu ma wakkati monsieur de.
Waaw, kon madame nga jël.
Ah.
Ma ne kon madame.
Ah, da nga ma bëgg a def góor jigéen.
Non, non, c'est que nag dañuy bëgg a sonn ci say affaire. Voilà, c'est ça quoi.
Mosoo ma wakki monsieur, tey nga kay nga ne ma monsieur, du ma wakk monsieur. Yow da nga am àgg ci man benn respect.
Ah, loolu ñàkk respect da cee dugg.
Na nga bo nga bu fekkoon ne da nga ko wakk pour kokkali ma. Kamu naa la.
Waaw, mais non, attends, gis nga nag Sénégal bu ñuy wax metti, Sénégal dafa difficile. Gis nga nag yéen a tax yéen genre nit ñi. Mais li pour lan?
Man daal dama la wakk, mosu ngoo la ma wakk monsieur, ba nga ma ko wakkee yaa ngi amu na lu nekk ci sa kele ci ginnaaw.
Waaw, waxal li nga war a wax rek.
Li ma war a wakk mooy, léegi li nga gis ci dëkk bi, da ngay gis léegi li jigéen ñi doon def, góor moo koy def. Góor yi ñu nga teesante, góor warut a teesante. Léegi góor yi ñu ngi ñooy ngay teesante ci seen biir.
Ya, nga baal ma, kii Karamako, ana yan góor noo teesante? Damay laaj question la rek.
Benn ci yow, benn ci langue politique bi, benn ci ask partout. Léegi góor yi ñooy dakasante di waxante mel ni ay lu nga xamante ni jigéen ñi ñoo ko doon def. Pour lan? Réew dañu koy liggéey, wakk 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 rek ak teesante baaxul.
Ah, boo ma nee de ñenn ci yenn confrères yi ñoom nu ngi teesante, ma ne waaw d'accord, xëy na foofu la teesante dugg, waaye ñun moom wax dëgg fa yàlla laale wu wax teesante, xamuñu ko.
Yéen a nga ci yées. Yéen a nga ci yées. Yow si àdduna yëpp teesante nga koy def, góor nga bu baax du teesante.
Waaw, mais attends sax naa la wax nag benn chose de, nit ki bul jàppe ne boo waxee nii ni du la tontu de, te it du doon lay ubbil antenne bi nga wax lu la neex te kenn du la tontu aussi.
Ma ne man wak ubbiwuma, wakkuma nga ubbili ma pour ma wakk ak yow, man faale wu ma la. Man wakk naa la ko, man askan bi laay wakkal.
Yow askan bi dégluwun la sax, faalewun la yow mi.
Loolu nga yaakaari rek.
Non, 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 c'est sérieux, billaay wallahi, kii Karamako nga baal ma nag de, mais li ngay wax nii.
Wakkal astafirullah.
Non.
Bu fekkee yaa ngi julli.
Non, non.
Nga waat billaay, bàyyi leen loolu ci rajo yi. Bu ngeen di këyee nga naan billaay nangam wallaay nangam. Waat du caakaan, makk bu tol ni yow nga waat, bàyyi li waat.
Non, yaa ngi trompé wu nag. Xam nga yow yaakaar nga ne fi mu nekk nii safoo nga auditeurs yi wala compétence nga leen, mais franchement parlant ñu ci bari nag, ah, ñu ci bari bi ma defee sondage nee nañ li ngay déranger moo ëpp.
Ma ne boo nga waatee, boo ko waate ak awakal astafurlah, kan moo wax ko loolu?
Yaa ngi ne may waxu waat ba pare tourné waat naan ma waatal yow fi nga.
Waatal.
Xamoo fi ngay taxaw.
Naa fekk waatal boo.
Non, yow xamoo fi ngay taxaw.
Ma ne fi may taxaw sa yoon nekku ci.
Non, da nga xam fan ngay taxaw.
Espèce de kii.
Waaye dara amu, xamoo fi ngay taxaw, fa nga teg sa tànk daal nga xamul fi mu nekk nii. Bul nu sonal quoi.
Moroom nga bëgg, man duma sa morom.
Non, non, yow tu parles trop quoi. Yow Karamako da nga bari wax léegi. Yow gis nga, non, defal ndànk rek. C'est que bi ngay da tàmbali, bi ngay door, ñu ci bari apprécier woon na nag sa côté, ah. Ñu ci bari dañ doon wax naan macha Allah, macha Allah. Mais moment bii nii doo dégg macha Allah, kawteef rek ngay dégg, parce que li ngay wax lépp ay gajanga la.
Waaw, wakkale lu la neex. Man li nga ma wax duma nakari. Chaque jour ma dégg la yow ak muñal. Amu leen benn respect ci seeni papa ak seen yaay. Lu nekk nga wax sa papa yow. Kon man loo ma waxee dara, ma ne ma nekk sa moromu papa, du ma nakari.
Non, yow da ngay nelaw yow.
Booy bu indiscipliné nga.
Waa ba tey yow.
Booy bu ñàkk yar nga.
Yow daal moomoo kenn.
Yow doo am barke.
Waaw.
Mauvais garçon nga.
Auditeur boo xam ne bu ajjuma jotee rek kenn du dégg fi mu ne nii déranger yi. Non mais attends, am na yoo xam ne tam dafa rafetul.
Ma ne bu la nakaree nga màtt sa bakkan.
Waaw, non, dama bëgg na nga xam ne simple auditeur dong nga nag.
Ma ne duma simple, man actionnaire laa fi ci kër gi. Mu nekk la mu nakari la.
Ay, Birane nga lay dégg bàyyam.
Birane sama employé dong la. Man Youssou Ndour laa sekk la. Birane employé la. Yow la nekk sa patron ak muñal. Mais man sama employé la, nekk actionnaire la Futurs Médias.
Fan nga nekk actionnaire Futurs Médias?
20% man maa ko moom.
Ay, loolu info la.
Lii moom information la moom. Waaw, xaw ma naka borom kër gi mi ngi nuy dégg, xaw ma déggunu, xamuñu ay mbokkam a ngi nuy dégg, waaye képp ku dégg lii te sës ci moom wala nga jege ko, bu la yeboo nga nettali ko lii te.
Man maak Youssou Ndour bu ñuy daje troisième arrondissement, da nga koy fekke Paris. Fekke nga ko.
Ñun daal dara wóoruñu ci.
Saa yi ñëwee Paris troisième arrondissement, sama kër yi lay fanaan.
De dara wóoruñu ci.
Su ma nekkee Sénégal, ma jox ko caabi ji ak gardien bi foofu.
Yow may na sunu jàmm, yow mosoo gis Youssou Ndour, mosoo ko teg bët.
Da ngaa iñaane rek.
Non, mosoo ko teg bët. Voilà, te wax ji du ay affaire de Youssou Ndour wala leneen. Waaw, auditeurs yi daal yaa ngi leen di déranger, wax ji loolu la. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawande ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag moment bi ngeen war a fay seeni rajo jot na, kon nag jarul sax ma leen di avertir, mën ngeen rek daal di fay ndànk. Voilà, bu ko defee ni joxante dig daje, allez bye.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.